Barakatul lasil wujud wal xidam.
قد وجب لنا بالقدم.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammad al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Kon sabab bi nga xam ne mooy sababu li waral gàddaay gi, gàddaay jógee Makka dem Madinatul Munawwara, ak sabab yi bi nga xamee ne loraange yi metti na lool ci jullit ñi, waa Makka di leen mettital, di leen xatal, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal saxaaba yi ñe leen nañu gàddaay. Gannaaw ba mu ci amee ndigalul boroomam, ci la saxaaba yi nag tàmbali di génn ci secret, ci lu dul kenn di leen gis, ci ñi nga xam ne ci yéefar yi lañ. Kon gàddaay googu nag li ko waral di ay sabab yu baree bari, bokk na ci sabab bu njëkk bi mooy loraange yoo xam ne yéefar yi doon nañ ko lor jullit ñi, waa Xuraysin. Lora jooju àgg fu jéggi dayoo, ak ginnaaw bi nga xamee ne it gis nañ soxnaam si ko doon jàppale di Sayyidatuna Xadija génn àdduna, ak bàyyi taxam bàyyam bu ndaw bi mooy Abu Talib. Loolu sabab bu njëkk bi la. Beneen sabab bi li waral gàddaay gi mooy jaayante gi nga xam ne délégation yi jigoon Madina ñëwoon nañ Makka jaayante kook yonente bi, mooy ñaari jaayante ñuy wax bayaatul aqabatil ula wa bayaatul aqaba as-saaniya. Ñaari jaayante yooyu nag ci famille bu ñuy wax al aws wal xasraj, sellal lool ci seen diine, wax ne yonente bi ne ko ñi gëm te nekk Makka ñu leen di sonal, bu ñu ñëwee Madina danañ leen jàppale, danañ leen dimbale ba lor yooyu du agseeti ci ñoom. Loolu it sabab la ci sababu gàddaay gi. Ñetteelu sabab bi mooy complot bu mag bi nga xam ne ni yéefar yi Makka yi doon nañ ko complot ngir bëgg a rey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mën a mucc ci woote bi nga xam ne moom la leen di woo, mooy lislaam. Loolu bokk na ci sabab yi. Gàddaay gi nag am ay xew-xew yu bari yu ci am. Bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi Yàlla digal na ko gàddaay gi, dafa dem ci kër Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu ci digg bëccëg, waxtu njolloor. Bi ko Seydina Abu Bakar gisee, wax ne yonente bi de ci waxtu wi mu ñëw, waxtu digg bëccëg bi, am na lu rëy lu xew. Bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee nuyoo ak moom, mu dalal ko. Yonente bi ne ko Yàlla digal na ma ma gàddaay, Yàlla digal na ma ma génn dëkk bi di Makka, gàddaay dem Yasrib, mooy al Madinatul Munawwara. Ci la ko Abu Bakar ne ko koy àndal? Yonente bi ne ko yow lay àndal, yow la sunu borom digal ma ma ànd ak yow. Abu Bakar nag am yëg-yëg bu xóot ci loolu, tax na mu jooy jooy yu metti ngir mbégte, ndax sunu boroom digal ne ko gàddaay la ànd ak Abu Bakar. Loolu mbégte moomu ci Abu Bakar kenn mënu ko melal. Bi loolu amee nag, ñu waaj seen waajtaay ngir génn. Kon ci jamonoy gàddaay bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi génn Makka ci 10 fan yi mujj ci weeru safar, tolloog fukkeelu at ak ñett gannaaw bi ñu ko yónnee. Gàddaay googu nag am ku ñuy wax Ali ibn Abi Talib am rôle bu mag bu mu ci joué, mooy taxawaay bu mag bu mu ci taxaw, ndax yonente bi bi mu waree gàddaay guddi googu dafa wax Seydina Ali moomu ne ko, booba gone la, ne ko dangay fanaan sama néeg, ndax.
Yonente bi boobu boroomam xamal na ko ne ko guddik tey yéefar yi kompaloo nañ ngir ñëw sa néeg boo tëddee ñu fekk la fa ray la, te mbooloo mu bari lañuy nekk. Digalal Aliyu mu fanaan ci néeg bi ak yow, bu fajar di xar nga génn. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam def loolu, bi fajar yi xare mu génn, mbalaan mi mu sangoo woon mu sang ko Seydina Ali. Yéefar yi boobu ñi ngi taxaw ci wër néeg bi. Néeg bi dafa moo ay bën bën fu ñu mën a yére ngay xool la nekk ci biir. Fekk na yonente bi génn na ci néeg bi ba dem, booba ñoom ñi ngi nelaw gisuñu ko. Bi ñu yewwoo nag ñu yër gis am ko sangu ci lal bi, ñu jàpp ne Seydina Muhammad la, te fekk ne booba génn na ba jaar ci seen biir dem, te loolu yëguñu ko.
يقول من خيانة وكما حرم خدمتي محمد بشر من له